Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñooy faral di ànd ak ñun si seen site préféré sénégal7.com. Tey nag, comme ni ñu koy defee saa su ne, l'actualité oblige, bu ko defee rek ñu daal di andil leen ko egg ak askan wi, ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi yëpp, dara du leen umpu. Avec Sénégal 7, c'est l'information en temps réel. Alors ci loolu tey xam ngeen ni li nga xam ni moo xew te Sénégal yëpp di ci bàyyi xel, bokk na ci li nga xam ni mooy Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ni moo war a am fële ca Égypte, édition 2019. Léegi nag, raison pour laquelle à 2 jours de la compétition, à 2 jours li nga xam ni mooy ouverture li nga xam mooy CAN bu mag boobu nga xam ni c'est le grand rendez-vous du continent africain. Alors suñu équipe nag war si participer, ñu fas yéene def benn micro trottoir boo xam ne ji dañuy laaj askanu Sénégal, laaj tamit ñi nga xam ni ñooy sportif yi, rawatina ñi nga xam ni tamit ñooy supporters yi ak ñi nga xam ni ñu bëgg seen réew lañu. Bu ko defee rek ñu daal di indi am njàngat jëmee ko ci li nga xam ne rek mooy équipe nationale bu Sénégal bu football, nan la war a taxawaay bi mu war a am foofu nga xam ni mooy Égypte, ci jongante boobu nga xam ni moom lañ fay amal. Kon ci loolu rek ma ànd seeg sama caméraman bi nga xam ne mooy Ibrahima Ba, ñu daal di dem rek tàllal suñu micro benn taximan. Xam naa dañ koy laaj rek tur bi ni mu tudd, sëñ bi.
Jibril Ndoye la, Jibril Ndoye.
Waaw, Jibril Ndoye, yow taximan nga, waaye nekk taximan nag du tee nga xam dara sa réew.
Aha, waaw.
Yow yëg nga ni Coupe d'Afrique des Nations, yëg nga ko?
Waaw, yëg naa ko bu baax a baax.
Fan lay amee?
Fee ca Égypte. Égypte.
Waaw, ci loolu Jibi, ñu ngi lay laaj yow ban xalaat nga am ci li nga xam ne rek moo jëm ci équipe nationale bi ak taxawaay bi mu fa war a am.
Waaw, li may wax mooy que ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, te réew mi ñun ñëpp suñu réew la. Te yaakaar naa bu ñu jëmee ci compétition, ñi nga xamante ni ñoo ñuy demal foofu tey ñoo leen nekkal fii. Kon ñoom bu ñu demee war nañoo xool ci Sénégal yi nga xamante ni tey ñoom lañ bàyyi ginnaaw, ñu def seen fulla ak seen fayda, xam ni du question que ni ñoom dañoo man tax ñu teg leen ci seen kanam. Dafa fekk ni Yàlla moo dogal tey ñuy taxawal réew mi foo xamante ni tey ñun mënuñu fa àgg. Kon ñoom war nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xamante ni mooy Sénégalais yi, def fulla ak fayda te boole ko ñu bennoo nekk benn. Yaakaar naa bu bennoo amee rek, ñëpp booloo nekk benn, yaakaar naa lépp lu ñu yóotu rek mën nañ cee jot. Mais su fekkee ne xiiroo ŋaayoo commencé naa am rek, yaakaar naa mën naa yàq lu bëree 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 bëri. Man daal li may ñaan Sénégalais yi ak ñëpp mooy ñu supporter équipe nationale bu Sénégal, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, muy Sénégal am ndam, moo ñu ñor, moo ñu itteel. Ñu ñëpp daal ñu àndandoo, joxante loxo, ñëpp nekk benn. Man loolu laa bëgg.
Lu ma ci xalaat, Aliou Cissé, xanaa Aliou Cissé mi seen entraîneur, mu seet ni muy placé joueurs yi. Waaw, surtout ma placement bi daal na ko defaraat. Waaw, loolu daal moom ma gën a itteel daal, na placement bi daal na ko defaraat rek, waaw.
Kon placement bi daal nga ñaan mu kii ko dafa des.
Waaw, placement moo des. Ni muy Ni muy change, ni muy tegee joueurs yi, na ko changé.
Ci ban côté?
Waaw, bu ñu ko digalee nay déglu ndigal. Waaw, man loolu laa koy ñaanal. Ñu ni Tey bu ñu waxee rek nay déglu, bàyyi xel ci nit ñi.
Déglu ndigalu Sénégalais yi daal.
Waaw, bu ko bàyyi rek mu dañu dinañ am dara. Waaw, te ñu nit nañu góorgóorlu. Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam sedd guy, moom la ñu ñaan, ñu toog ba andi coupe du Sénégal. Waaw, moom de la ñu ñaan.
Ci loolu yow tey dañuy wax Sénégal favori, Sénégal favori, est-ce que loolu tamit nekkul loo xamante ji dina am loo xamante ji dina ko indi comme jiix jaaxa ci joueurs yi mu dis si ñoom?
Mais favori la, joueurs yi mënul dis si ñoom, parce que joueurs yi ñu ngi toj seen championnat. Sadio Mané ñëpp dégg nañ ko, mi ngi toj championnat am. Le nouveau là, Diatta, mi ngi toj ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais Aliou Cissé am na ay capacité pour toj sax coupe du monde yi ñu ñëw jëm si kanam. Sénégal équipe bu mag a mag a mag la, mais li fi ne mooy xeex yi si suuf moo tax. Mais xeex yi nag ñun sénégalais yi ñoo ko jël à main laa wax. Dootuñu nangu kenn ku nekk si biti di xeex pour équipe bi bañ a dem, bañ a jël ndam li. Ndam li sunu ndam la. Le Sénégal, c'est un pays de la Teranga. Ban allez les lions de la Teranga, allez les lions de la Teranga, vive le Sénégal. Ñu gagnons vraiment Coupe d'Afrique bi nga xam ne mooy Coupe d'Afrique 2019, incha Allah rabbi.
Ci loolu am yow sa gis-gis, am nga yaakaar ne daal Sénégal war na mën a jël coupe bi, incha Allah, andi ko fi?
Bu sooba Yàlla, man loolu laa gëm. Man gëmuma ni Sénégal Coupe d'Afrique bi dina ko perdre. Man gëmuma loolu, ndax comme li ma wax sànq rek, yaakaar naa ba bennoo amee rek, lépp lu ñu yóotu incha Allah den si jot. Te yaakaar naa ni qualité joueur yi ma ngi fi, lépp ma ngi fi. Yaakaar naa instant bii ni amul lenn loo xamante ni Sénégal mën na koo jooy ni lii manqué nañ ko.
Kon yaakaar naa buñ defee fulla ak fayda ak jom, bennoo rek, ñëpp joxante loxo, incha Allah Sénégal mën na gagné Coupe d'Afrique. Loolu la ñuy ñaan, incha Allah.
Ci loolu, xam nga ni xaw ma yëngu ko wala yëngu ko, Sadio Mané moom match suñu premier match contre Tanzanie du mën a football parce que dafa amoon deux cartons jaunes, mais yaakaar nga ni loolu du yàq dara ci li nga xam ne mooy rythme équipe bi?
Non, yaakaar naa ni loolu mënul yàq dara ci rythme équipe bi, ndaxte yaakaar naa ni fi mu toll nii Sénégal am na équipe boo xamante ni tey képp koo xamante ni manqué nga, yaakaar naa bu sa morom taxawee rek war na mën a fubal la ngay fubal yow ak moom la doon fubal, comme El Hadj Diouf ni mu ko defee woon 2002. Yaakaar naa ne am na match boo xamante ni ñu naan kii dañ ko rouge, du fubal nangam nangam, El Hadj Diouf ni leen dina mel ne ma ngi ci biir terrain bi. Yaakaar naa ñoom ñi nga xamante tey ñoo war a dugg ci biir terrain bi war na ñoo am gëm-gëm boo xamante ni tey képp ku manqué dina mel ni manqué wul. Ñoom den taxaw seen poste, luñ fa war a fubal den fa def lu ko raw ba duñ am lenn loo xamante ni dañ ko ci xalaat.
Kon Djibril Ndoye, ñu ngi lay sant di la gërëm ci xalaat bu rafet bi nga xam ni jëme nga ko ci équipe bi, di ñaan nag li nga wax ni Sénégal incha Allah dafa war a gagné coupe bi, yàlla na loolu antu.
Waaw, loolu laa gëm de, te loolu laa bëgg, te loolu laa ñaan fu ma toll, incha Allah yàlla na ko Yàlla defal ñu gañe ko.
Jërëjëf Djibril. Waaw. Voilà, ba tey rek ñu ngi fii ci buntu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ci loolu rek ñu ngi ànd ak yéen seen micro trottoir jëm ci li nga xam ne rek mooy waajtaayu li nga xam ne mooy équipe nationale bi nga xam dafa war a bokk ci Coupe d'Afrique des Nations fële ci Égypte 2019. Alors tase nag benn soxna. Soxna si, yow comme jigéen nga, xam nga dara ci wàllu football de?
Waaw, man maa ngi ko seetaan parce que sama doom it moom la ñu seetaan, waaw.
Yow na nga tudd?
Seynabou Sall.
Seynabou Sall. Soxna si, bu fekkoon ni dafa am loo xamante ni da nga koy def comme jàngat jëme ko ci équipe football bi nii nii nii, yow lan nga ci xalaat? Voilà, kon ba tey rek ñu ngi fii ci buntu université bi. Am na koo xamante ji moom xam naa ni dafa sori ci xol bi. Waaw, équipe bi dafa sori ci xol bi. Waaw, tur bi naka la?
Cheikh Diagne la.
Cheikh Diagne. Waaw Cheikh, yow tey boo doon joxe sa xalaat jëme ko ci équipe nationale bi nga xam ne jamono yi mu nga fële ca Égypte di défendre les couleurs nationales, lan lay doon?
Waaw, li ma ciy wax mooy Sénégal dafa am ay réalité, surtout côté fédération bi. Équipe Sénégal 2002 dañ daan waxtaan ci seen biir bu baax a baax ak mystique bi. Fédération bi nañ ci jóg bu baax a baax, da ci am solo. Waaw, man maa ngi fàttaliku Iba Gueye, directeur COUD bi mu nekkee ministre sport, nekkoon na ko. Bi mu ko nekkee, maa ngi fàttaliku digtaloon nañ ko ne ko soo bëggee Sénégal qualifié, mara yi wax ko ne ko boo bëggee Sénégal qualifié, stade bi da nga fay suul gileem. Sacrifié boobu bu mu ko defee ci la Sénégal qualifié Coupe d'Afrique boobu. Su ngeen fàttali ko, ñoom fédération bi yor nañ document yooyu, nañ ci xool bu baax. Équipe nationale Sénégal, réalité yi mooy nañ jàppale booy yi. Booy mën nañu football lool, mais ñu jàppale leen ci mystique bu baax a baax a baax. Mystique bi buñ ko xeeb, xaalis bi ñuy neexalee ci àll bi, nañ xoolal bu aajee yóbbu 50 marabu, nañ ko def. Waaw, am na ci solo.
Kon daal jàpp nga ni yow Sénégal li mu nekk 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 équipe bu mag ak doole ji muy wane ci continent bi ak ci monde bi, li koy freiné, yaakaar nga da nga jàpp ni daal mystique bi si la quoi.
Mystique bi ci la bokk, da cee am, da cee bokk. Du nekku ci loo xam ne dañ ko ci limaale, da cee bokk.
Mystique bi ñan nga fan nga yaakaar ni fa lay jógee?
Mystique bi, Bawol bii bu leen dégloo wala ñu dem ba côté Casamance ñu déglu leen, barke Maam Seera Fall tañ xam nga problème mu financement bi buñ ko teg ci loxo ku ne, nañ tànn ci loxo yu ñu koy teg, ñu wut sëriñ wóor ñu yóbbaale leen. Man werante wu ma ne bu ñu yóbbaalee ay sëriñ, ay marabu ci suuf stade bi, Sénégal dana def résultat. Waaw, loolu bu soobee Yàlla, te Yàlla na ko Yàlla may ci kàttanu Maam Seera Fall.
Demba, tey boo doon def benn jàngat si jëme ko ci équipe nationale Sénégal en tant que citoyen mais en tant que supporter, lan lay doon?
Bon, lu ma mun di wax daal mooy sénégalais nan mobiliser wu vraiment jàppale suñu équipe nationale bi nga xam ne moo jëm Égypte représenter Sénégal dignement, te bàyyi gàllankoor yeeg ak infiltration yeeg ak intoxication yi, parce que équipe bi suñu équipe la. Suñu demee tey Afrique nu mu toll, ñu def xarañte ba dem Coupe d'Afrique pour mën a représenter suñu réew. Je pense que lu may wax mooy na ñëpp jóg sooy maillot Sénégal yi, takk drapeau vert jaune yi, supporter les lions, allez les lions, allez les lions de la Teranga, vraiment pour ñu mun a vraiment moo doon suñu bopp ren coupe bi mën a ñëw fii si biir réew mi. Je pense que loolu laa waxagum.
Ñëpp jóg, sëriñ si nanu ñaan, suñu yaay nanu ñaan, suñu baay nanu ñaan, sénégalais nañ xool yëpp nekk benn. Parce que coupe bi, je pense que ren coupe Sénégal la. Mais suñ su nekkee di def ay divergence ak ay xëccoo, ay ñi xiroo ŋaayoo, am ñuy yàq su suuf, je pense que duñ mës a jël coupe d'Afrique. Mais bii nag ñun sénégalais ñoo ko jël en main. Ñun les sénégalais ñun ñoo jël bii équipe nationale en main. Duñu nangu kenn ku nekk infiltré wala nga nekk un rancunier wala nga nekk un mécontent toog si suuf du yàq. Ku ci xam loolu ngay def, ñun ñooy jóg dal sa kaw, parce que ren dañoo soxla coupe bi nag. Sénégal nag coupe bi ren coupe am la, parce que tey Sénégal xam nañ ne tey compétence bu mu am si compétition bi, ay grands joueurs la yor yu nekk si championnat yi di ko toj. Bon, tey suñ tollee fii vraiment la Nigéria war a am, Côte d'Ivoire war ko am, ñun dañ koy am comme ñoom, parce que daa ko ëppale wuñ ñu ko.
Yow tey boo fekkoon ni dafa am loo xamante ni da nga koy xalaat jëme ko ci peuple sénégalais bi d'abord, ñoom peuple Sénégal bi si boppam, lan nga leen di wax pour li ñu war a jàppale équipe?
Li ñu war a jàppale équipe bi, xalaat jàppale leen rek, ñaan Yàlla, def ay ñaan comme ni ñu sunu maam yi doon def rek, ñaan rek. Ñun ñaan rek lañu am ci àddina. Waaw, ñun moom sa àddina yëpp ñaan rek, yéen ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ndam bu sedd guy, ñun ñëpp mu jig ñu. Waaw, ñun de loolu la ñu ñaanal joueurs yi.
Yow am nga yaakaar ne daal équipe bu Sénégal bi war na mën a andi coupe bi?
War na ko mën a am comme ñoom rek, war nañoo toog andi coupe Sénégal comme nit ñi, parce que ñun gënuñu ñoom. Kii nu mu tudd, waa jooju andi woon coupe bi, ki fi ñëwoon temps yi passé du waaw, ñoom Erna gënuñ leen, ba ñu toog mel ni ñoom. Aliou Cissé na tëggal boppam mel ni ñoom, wala coupe bi ñëw Sénégal. Loolu dong mooy solution bi. Waaw, loolu dong mooy ñaan Yàlla, waaw.
Waaw, ba tey rek ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Léegi am na beneen ndaw boo xam ne ji daje nañu ak moom fii, moom it sportif la te am na xalaat jëme ko ci équipe bi. Sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Tur bi?
El Hadj Sarr.
Sarr, voilà. El Hadj, tey bu fekkoon yow da ngay def njàngat jëme ko ci équipe nationale Sénégal nga xam ne mi ngi fële ci Égypte, nekk ci li nga xam ne rek mooy Coupe d'Afrique des Nations, lan lay doon?
Waaw, man de li ma leen wax mooy ay jàmbaar lañ, te instant yi nag lenn moo leen manqué rek, muy ñaan. Buñ ko amee moom, yaakaar naa dinañ dem. Ñaan bi moom, gars yi moom, bu ñu amee ñaan moom dinañ dem, ndax équipe bi am nañ ay joueurs, am nañ attaquant, manqué wuñ dara daal, macha Allah. Xam naa ne moom ñaan bi moom, bu ñu ko amee dinañ dem.
Yow joueurs yi, kan nga si gën a ràññee?
Ah, Sadio Mané.
Sadio Mané moom nga si gën a ràññee?
Waaw, Sadio Mané moom xam naa ko bu baax.
Ak kan?
Ak kii ki dëkk Thiès, kii Sadio Mané ak xale bu góor bi, kii Ousmane Ndoye mu ngoog. Waaw, ñooñu moom xàmmee naa leen bu baax na, dama leen seetaan. Sadio Mané moom dama koy xool bu baax. Waaw, nañ ndam ca kanam rek, nañu ñaan Yàlla rek gañe, jël coupe bi andi ko Sénégal. Waaw, ñun de loolu la ñu ñaan. Waaw, mu jig ñu nag. Waaw, nañ dolli ñaan yi rek.
Nga fàttali ñu tur bi. Fàttali ñu tur bi.
Seynabou Sall.
Seynabou Sall. Soxna Seynabou, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Merci.
Allez, merci beaucoup hein. Mais jàppoon ni tamit am na lu ñuy wax souvent que joueurs yi seen biir, ku nekk da ngay am sa sëriñu bopp, bëgg a wane sa bopp, bëgg tamit ñu gën la gis.
Dëgg la.
Gëm nga loolu?
Dëgg la, loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk. Mais loolu li nga xam te ni moom moo ko mën a faj, joueur bu ne ak remplaçant bu ñu bokk néeg rek, joueur bu ne ak remplaçant bu ñu bokk néeg, bu ñu ko defee rek jàmm day am. Waaw, joueur bi ki ko war a remplacer ak moroom ji bu ñu bokk chambre, bu ñu bokkul néeg rek dan day nekk, waaw.
Kon loolu xam naa ni ñi lay seetaan nii di surtout ñi nga xam ni ñoo nekk ci côté équipe nationale dinañ ci bàyyi xel ak kilifa yi. Kon xam naa ni loolu nañ ko bàyyi xel daal, c'est très important.
Baax na ci, nañ ko bàyyi xel, nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax. Mystique bi nag bu nga ko teg ci yenn loxo yi, am na loxo yoo xam ne bu nga ko ci tegee, barke alxuraanu karim, day dem, day dem.
Yow gars yi dinañ la woo de.
Barke maam Seera Fall, bu nga ko tegee ci ay loxo, yóbbaale donte xoolal Sénégal équipe nationale, li mu manqué mooy ñaan. Afrique ñoo fi dàq football, ñoo fi ëpp attaquant, ñoo fi ëpp défenseur, ñoo fi gën milieu terrain, ñoo fi gën défenseur. Koulibaly, boo demee Europe, kan moo ko man ci défenseur? Koulibaly moo fi man. Bu doon nit ku weex la, da nga ko dégg fu ne. Mais nag dañoo manqué ñaan. Na leen gars yi jàppale, xaalis bi ñuy tas ci àll bi, ñu def ko ci marabu yi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, ñu yóbbu leen ci suuf stade yi ñu gis. Bu leen yóbbee ci suuf stade yi ñu toog jàkkaarloo gars yi, lépp dana leer.
Nga fàttali ñu tur bi.
Man Cheikh Diagne laa tudd, taalibe Sëñ Muntaxa Basiru.
Loo ñaanal équipe bi?
Li ma leen ñaanal mooy yal na leen Yàlla dimbale ñu gagné. Li ñu namm, ñu nammuñu final. Xam nga lan lañ namm? Coupe. Te Yàlla ñu ko Yàlla may.
Ci kàttanu Sëñ Muntaxa Basiru.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Jaajëf jëwriñ. Kon daal jàpp nga ni Sénégal daal ñaan moo ñu manqué.
Waaw, ñaan moo ñu manqué, man de loolu laa jàpp.
Kon daal ñëpp nañu ñaan, ànd ñaan quoi, góor, jigéen, mag ak ndaw.
Waaw, nan leen ñaanal daal pour coupe bi ñëw daal.
Te bàyyi coow li.
Te bàyyi coow li, waaw. Wax ji dafa bëri trop. Waaw, ñu bàyyi wax ji te ñaanal leen daal, moo gën, waaw.
Tur bi naka la?
El Hadj, El Hadj.
El Hadj, merci, ñu ngi lay sant di la gërëm. Allez, merci beaucoup. Voilà, ba tey rek ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, micro trottoir bi nga xam dañ ko jagleel li nga xam ne mooy CAN 2019 mu war a am fële ci Égypte. Sëñ bi, na nga def?
Ça va, sant Yàlla bu alhamdulilah.
Na sant yàgg. Léegi yow dañ ñëw doon la laaj sa xalaat, ban gis-gis nga am ci li nga xam ne mooy équipe nationale bi nga xam ni jamono yi ma ngi ci Égypte pour war a défendre li nga xam ne mooy couleur nationale?
Bon, en fait, man je pense que am nañu équipe bu baax nag Sénégal fu mu ne nii. Bon, am nañu joueurs yoo xam ne ni c'est des joueurs de haut niveau, donc ku si mel ni Sadio Mané et Kalidou Koulibaly, tant d'autres, les Gana Gueye et autres, ñoom ñëpp ay joueurs yu baax la ñu. Et puis maanaam seen club bi moom dañ fay wane ni que ñoom ils sont toujours meilleurs. Donc moi je pense que CAN bi moom on a amuñu lu ñu si craindre daal. Waaw, je pense bien que ni bu ñu demee moom dinañ def lu leen war daal. Waaw, franchement, oui.
Yow am nga yaakaar bu baax ni équipe bi ren incha Allah Yàlla mën na def mu indi coupe bi fii?
Oui, incha Allah. En tout cas daal, en ce qui concerne les joueurs moom, joueurs yi moom, pour joueurs yi moom jàpp naa ni moom dinañ def, ñoom dinañ def lu ñu mën moom. Waaw, en tout cas man mais lu ma gis nag, maanaam il faut que population bi ñu jàppale leen, surtout si ñaan bi, parce que moi je pense que ñun lu ñu manqué, c'est pas kii bi, maanaam du football moo ñu manqué quoi, parce que joueurs yi moom ñëpp xam nañu ni booy mën nañu football et puis am nañu talent. Mais tu vois, maintenant lu leen manqué, man am man suma gis mooy ñaan bi. Il faut que gars yi di jóg, xam nga, di leen ñaanal. En tout cas daal, waaw, nañ leen ñaanal daal, waaw, ñaan.
Ñaan boobu daal c'est très important pour ñu mën a jàppale leen ba ñu am ndam bi nga xam moom lañ bëgg quoi.
Bon, en tout cas man yaakaar naa ne loolu rek la ñu mën a def, parce que boo xoolee, bon, ma jël exemple si booy yi ñu jógee les moins de 20 ans yi nii, xoolal lu ñu def. Booy am nañu, mun nañu football, am mun nañu def daal. En tout cas dara manqué wu leen. Donc en tout cas boo ñëwee si équipe nationale bi, Aliou Cissé tamit xam nañu, bon, il est bien et puis xam na lu muy def tamit. Joueurs yi tamit ñoom tamit xam nañu lu ñuy def, ñëpp xam nañ seen ku ne, kenn ku si nekk si ñoom xam nga sa capacité. Donc je pense lu ñu lu la ñun lu ñu war a def moo di ñu jàppale leen si ñaan bi, surtout supporters yi. Waaw, nañu leen jàppale si ñaan bi quoi. Oui, c'est ça.
Kon loolu c'est très important. Nga fàttali ñu tur bi.
Man maa ngi tudd Niamo Fadiaba, je suis étudiant.
Alors merci, on vous remercie bu baax. Ah, alors merci beaucoup. Ci loolu am na laaj bu ma la bëgg a laaj, xam nga ndax def nga si taxaw seetlu wala déet, mooy jamono yi ñu déggoon benn jafe-jafe ci Allez Casa ak 12e Gaynde. Ñuy wax ni bu ñu demee ba foofu, ñii dañuy xëcc jëm seen boor, ñii xëcc dem fe, te ñoom ñëpp ñu jógee Sénégal, ñu bañ a ñu mën a nekk benn. Ñu dem ba foofu, ñi nekk côté, ñi nekk gauche, ñi nekk droite. Loolu est-ce que yow ban jàngat nga ci def?
Dama man daal lu mu si mën a jàng mooy après Coupe d'Afrique bi, nan organiser waat, seetaat supporters yi, parce que tim ay divergence supporters ñun taxu ñoo jóg. Allez Casa, 12e Gaynde, loolu nous sommes tous des Sénégalais. Fee la fa ne du Allez Casa, du championnat, Coupe d'Afrique des Nations la. Ku ne couleur de réewam ngay sol. Ban suñu yóbbee les 12e Gaynde ñu sol ay couleur Sénégal, Allez Casa nan nangoo sol couleur Sénégal, parce que Sénégal moo leen ñor. Sa bàyyi vraiment 12e Gaynde, il faut ñu xoolaat ko, xoolaat raison bu ne ñu jël fa cinq personnes ñu représenté région yooyu, représenté seen bopp si biir 12e Gaynde. Mais je pense que 12e Gaynde nu ma ko gisee, après il faut que ñu wax si, parce que y a problème. Une bande de copains regroupés tànn seen waa koñ ak seen waa kër, yóbbu leen ñu dem def ay 12e Gaynde, te yeneen régions yi sentiruñu seen bopp. Loolu y a problème. Il faut que le ministre des Sports prend ses responsabilités, le président de la République génne benn décret wala arrêté wax na 12e Gaynde dès maintenant nañ xool région bu ne, 14 régions yi bu ne ñu sànni fa cinq personnes wala 10 personnes, ñu ñëw vraiment nekk des supporters nationaux, ba ñu nekk ay supporters de club, des supporters nationaux. Heure équipe nationale jógatee, ñu jox leen les moyens nécessaires, les logistiques nécessaires, ñu dem supporter ci équipe nationale. Je pense que loolu mooy defal affaire bi.
Mais loolu monsieur, je pense que loolu déjà am na, parce que am nañu ay cellules ci régions yi. Mais problème bi du foofu. Problème bi mooy nan la ñuy def ba maanaam unifier Allez Casa ak 12e Gaynde, ñu nekk dans les grands ñu nekk ci même place. Foofu la problème bi.
Mais Allez Casa ñoo war a bàyyi sol seen t-shirt sax Casa yi dem di supporter ji équipe nationale sa si hors du Sénégal. Su ñuy dem bay supporter national, équipe nationale hors du Sénégal, il doit porter les couleurs de notre drapeau Sénégal, vert, jaune, rouge, def ci étoile bi, logo bi mu nekk un lion. On se dit la vérité, nous on n'est pas là pour chamailler. Ah, Ñoom sur le schéma yi nan daa bàyyi ba championnat ñu doog a schéma yi entre Jaraaf ak yooyu, ñu xool seen couleur nu ñuy def. Mais là, c'est l'équipe nationale, on parle de l'équipe nationale. Le Allez Casa nan leen orienté, ñu xam ne suñu demee tey Égypte, nan bokk même tribune, bokk même supporter, bokk même woy, bokk même habillement, bañ a kii sol vert jaune rouge, kii sol ay couleur Allez Casa. Faut que ñu arrêté, faut que ñu arrêté. Ñu ñoo leen wax loolu, ñu les Sénégalais yu seetaan équipe nationale ëpp lu ñu si nag. Ah, danoo dem di supporter ji rek, mais suñu ñoon dañuy dem supporter comme ñoom. Mais ku nekk ñëpp bu ñu nekk fenn, ñoom foofu ñu ne ñu ngi leen di remercier bu baax. Mais nit nañ ko organiser te respecter Sénégalais yi, respecter un peuple, un but, une foi, respecter l'ambition de l'équipe nationale.
Tey boo doon ñaanal équipe bi, loo koy ñaanal?
Maa ngi wax sëriñ sëpp nañ jël seen course ñaanal Sénégal, parce que fierté la. Sénégal dem na Coupe d'Afrique, demati Coupe d'Afrique, demati Coupe d'Afrique, mais Coupe d'Afrique bii Coupe d'Afrique bu Sénégal la. Mais mooy lu ma wax rek, nan bàyyi divergence yi, bàyyi suulanti suul yeeg sulli yi, loolu taxu ñoo jóg. Lu may wax daal mooy yan nañu Yàlla mbay ndam, ñu jàpp Tanzanie door ko 2-0, jàpp yeneen équipe doo leen 2-0, jàpp yeneen équipe ñii ñu doo leen 1-0, dem final jël ndam bi, indi coupe bi Sénégal, mu nekk fierté. Pétrole bi fi su ko defee Sénégal gën a naat, ñu am coupe, am pétrole, am gaz, am leneen, mais Sénégal naat na. Lan moo si des? Il faut que ñun jël gëm suñu bopp. Yal na nu Yàlla may ndam, yal nañ jël coupe bi ci dërëjëy Seydina Mouhamad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñuy jiital teg si Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Seydina Limamou Laye, ñu ngi koy ñaan, di ñaan El Hadji Malick, di maam Bou Kounta Ndiassane, di ñaan Baye Niass, di ñaan sa Omar Foutiyou Tall. Tàllal leen leen suñuy loxo, yéenay suñuy wàlliw, yéen a tax tey Sénégal am naataange bii ba ñu jëm si Coupe d'Afrique. Ñaan nañ leen suñuy loxo, yàlla ngeen ñu indi ndam li fii si biir Sénégal, ñun ñëpp Sénégal am jàmm, ku nekk yëg sa bopp. Wasalaam.
Jërëjëf, merci, merci monsieur Goundou.